بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على البشير النذير، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Mu mel ni ñu ngi woon ci suwaaru Abraha ba mu duggee Màkka te Yàlla toroxal ko, mu génn dëkk ba, ñu bari ca soldaar ya faatu, li ca jot a rëcc am na ñu ci jàpp ci yoon wi. Moom jotoon naa raw, waaye lu jiitu muy dugg dëkkam faatu na ndax feebar boobu nga xam ne jële na ko ci xeer yooyu picc yi doon sànni. Mu mel ni benn jarbaatam waa giir Xusaam jàppoon nanu ko, te ki ko jàppoon di Suxaym, mu amoon yéene yóbbu ko Makka, seet kenn ci sangu Quraysh yi jox ko ko, ndax ndaw si rafet na rafetaay bu jéggi dayo, te itam ci teraanga la judd. Mu nekkoon yayowul mukk ñoom seen ñàkk googu ñu koy yor, kon day seet ku am ci sangu Quraysh yi mu jox leen ko, su ko defee mu mën faa tedd. Yàlla dogal moom Suxaym mu yóbbu ko ci wëllëreem boobu ñuy wax Xalaf, wante Xalaf moom la mu ca nam mu wute na ak la Suxaym namoon, ndax Suxaym dafa jàpp ne comme ci famille bu tedd la jóge, dafa yeyoo teraanga, yeyoo ñu teral ko. Xalaf nag ne comme nijaayam moo doon màbb ci kaaba gi, kon yeyowul ñu teral ko, li yey ci moom moo di ñu toroxal ko. Ngeen gis ni Suxaym ba léegi wutal na ndaw si surnom, moo tax ndaw si ba léegi kenn xamul turam. Moom daal tudde na ko alxamaama, maanaa bi tax mu rafet mi. Mu mel ni xuloo dox na digganteem ak Xalaf ba mu xamee ne Xalaf daf ko nam ma toroxal, waaye arab dafa mas a fonk kàddoom, bu ñu waxe, bu ñu xasee wax dootuñu deltu gannaaw. Comme jox na ko ko ba noppi, mënatu ko nangu. Xalaf itam giñ na ne dana ko toroxal. Yàlla dogal na Suxaym mu ñibbi na, Xalaf jël na ndaw sa. La mu namm ci moom moo di comme am na àll bu yaatu ci biti Màkka te sori Màkka lool, mu bàyyi fa ay jaamam ñu koy liggéeyal ci suuf soosu, te surga ba leen fa dégg nga yilif moo di ku ñuy wax Rabax. Mu ne kon na ko jël yóbbu ko ci àll boobu, ndax yeyowul sax ndaw si di dugg Màkka, kon nag daf ko war a yóbbu foofu toroxal ko. Mu daldi woo surga boobu. Moo tax ñu ne kaana li Xalaf gulaamun min alxabasha yuqaalu lahu Rabax, qad niifa ala al-ishrin wa kaana dakiyan sanaa al-yad xaadima ar-ra'y, qad arda sayyidahu xatta actaqahu wa jacalahu qayiman.
Ñu ne Xalaf amoon na benn gone goo xam ne éthiopien la, comme ni ko ndaw si nekkee. Xale boobu Rabax lañ ko doon wax, amoon na 20 at ak lu topp. Liggéey bu rafet bu mu doon liggéeyal Xalaf mii di sangam moo taxoon mu goreel ko, def ko mu di surgaam, mu boole kook jaam yi ñu koy liggéeyal ca àll ba. Xalaf woo ko, te bi muy wax ak moom mu ngi muuñ, ne ko: "Ii," ne ko: "Ihi ya Rabax, hadihi amiratun min umaraikum qad julibat ilayna ams, wa qad calimta ma kaana min qawmik, wa inni qad admactu an arciyaha al ibla walshaa, fa hal akiluha ilayk litudiqaha min addulli walhawn ma ara annaha ahlun la." Mu ne ko: "Yow Rabax, ndaw si de princesse la, ci seen buur yi la, yéen waa Éthiopie. Démb leen ma ko fi indil, wante xam nga li dox sama digganteeg sa mbokk yi moo di ne Abraha am na doole, looloo taxoon mu ñëw di màbb si Kaaba gi. Yàlla dogal nag jàpp nañu jarbaatam. Li ma namm ci moom na moo di boole kook ñi may sàmmal géléem ak gàtt yi ci àll ba. Kon nag danaa la ko jox pour nga mosal ko ak toroxte ak doyedi loo xam ne yeyoo na ko, ndax kii du ku ñu yeyoo teral." Rabax ne ko: "Loolu koy bàyyi ko ci sama loxo, ndax xale yi ma jox, li war ci ñoom maa ngi koy def. Kon soo ma ko joxee, li war ci moom danaa ko def." Mu mel ni Rabax mi am na lu mu nar ci ndaw si. Xalaf ne ko: "Kon xud hadihi alfataat fa albisha thiyaab arruyan wa arsilha maa amthaliha." Mu ne ko: "Kon jël ko nga solal ko yére sàmm, te nga yóbbu ko ci ay naatongoom, te moo di jaam ya ci àll ba, mu ànd ak ñoom di sàmm." Rabax ni ko: "Inni la ara laha fi hada izlalan wala imtihaana." Mu ne ko: "Man gis naa ne yóbbu ko ci àll ba muy sàmm, loolu du toroxte ci moom, taxul aussi mu di ak doyadal ci moom." Mu ne ko: "Indi xutta ariduha alayk, asa an tabluga biha ma turid." Mu ne ko: "Am na gis-gis boo xamante ni xëy na su ma la ko waxee dana dëppoog li nga bëgg." Xalaf ne ko: "Acca." Mu ne ko: "Xam nga ni man bokkuma ci buuri Éthiopie yi, te éthiopien la." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Xam nga ni bokkuma ci seeni sang?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Est-ce que xam nga ne man ca ña gën a doye di ca éthiopien yi laa bokk, ca baadoola yi ca gën a yées laa bokk?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Itam rax ci dolli ma di nit ku ñuul." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Te ndaw si su ma nekkoon ak moom ca Éthiopie, xeeb na ma sax pour jël ma mindaan pour ma koy liggéeyal." Mu ne ko: "Waaw." Xalaf mel ni nag dafay jëli lii Rabax bëgg a wax. Mu dal di muuñ ne ko: "Dafa mel ni turidu an tattaxidaha li nafsika zawja, da nga bëgg a wax ne da nga bëgg ma may la ko, nga def ko sa soxna." Rabax ne ko: "In kunta innama turidu idlaalaha wa imtihaanaha wa idlaala saadati alxabasha wa qaadatiha, fa jacalha zawjatan li gulaamin zinji min xilmaanik." Mu ne ko: "Su fekkente ni nam ma ko toroxal rekk a tax ak nam ma merloo kilifa ya dëkk Éthiopie, bu ñu déggee ni seen jarbaata ngi fii di sa yëg ab jaam bu ñuul, nee na kon da ngay tànn kenn ci sa jaam yi nga may ko ko, te xam naa ne maa cay gën a yey. Loolu rekk moo di li ko mën a toroxal, waaye liggéey taxul mu torox." Nee na Xalaf ne ko: "Wax nga dëgg, Kon loolu lay def. Ah, mu ne ko kon nag fakun laha zawjan mundu al aan, wa ida irtafaa duxa fadmum ahlaka ilayk. Mu ne ko kon nag jël ko mu di sa soxna bis ni ki tey, waaye su ngeen fanaanee ba yeewu, su yoor yoor jotee, nanga ko jël nag ànd ak moom, tabarkalla, dem ci àll ba. Nee na fekkoon na ne Rabaax plan boobu mu tëral daf ko def ci muus rekk, waaye nam ma taroxal ndaw si taxul. Waaw, nam ma taroxal ndaw si taxul. Te itam diiru li mu liggéey ak sangam bi musu koo fen, musu ko war ci xalaat. Wante tey de war na ko ci xalaat. Lu tax? Ndax nam ma seve ndaw si nga xamante ni mbokkam la. Moo tax qaddara fi nafsihi an yacmala ma stataa li siyaanatiha mimma yudabbaru laha min alhawaan, fa lam yahtadi illa ila hadihi alxutta. La tax mu fen sangam, war ko ci xalaat, du dara lu dul rekk nam ma seve ndaw si ci mbugal mi nga xam ne Xalaf nar na ko ci moom. Moo tax ba nga xamante ni dem na ba xam ne may nañ ko ko, soxnaam la, ca la xelam dale nag, mu daldi ne ndaw si de danaa ko fonk, danaa ko teral, danaa ko def ni xërëm bu may jaamu. Bëgguma bant wokk ko, bëgguma dara laal ko. Waaw, moo tax ñu ne fa lamma raa anna al amira qad asbaxat lahu zawja, taabat nafsuhu watma'anna qalbuhu wa radiya damiruhu wa carafa annahu sayadummuha ilayhi wa sayattaxiduha li nafsihi sanaman yuxlasu lahu alxubb wa yucaamiluhu bilwudd wa yuqaddimu lahu min ayaati alikbaari walijlaal ma yastatiicu misluhu an yuqaddima limithliha fi hadihi alxaala alsayi'a allati huma fiha. Mu mel ni Rabaax jël na soxnaam di princesse boobu, nee na mu dëkkal ko nag ca këram gu ñàkk ga, këram gu xeebu ga. Kon daal dëkkal na ko ci néegu ñax ba mu dëkk. Mu ngay ànd ak moom di tëdd, dégg nga, ca pajaasam yu wow ya ak darabam yu tilim ya. Waaye nag moom Rabaax mi farlu woon la ci teral ndaw si ak am ñeewante ci moom ak yërmande. Jagleel na ko lépp lu mu mën ci cofeel ak yërmande ak wegeel. Moo tax yaxdu alayha bima tuxib wa yaruux alayha bima tuxib. Su xëyee ci li neex ndaw si lay nekk ba jant so. Su guddee itam ci lu neex ndaw si lay nekk ba jant fenk. Muy dawal ndaw si lépp lu mu bañ. Nee na itam bu guddi jotee, nee na ida kaana alleyl wa aana lahu an yawiya ila madjacihi alqaa wisaadatan min waraai baabi albayt wa rama nafsahu alayha wa anfaqa alleyla naiman aw yaqdaana wa yashar alayha la yamassuha wala yatnu minha. Su guddi jotee, Rabaax dafay lalal ndaw si mu tëdd, moom mu jëlug basang sànni ko ca gannaaw néeg ba, fa lay tëdd, du nangu sax bokk ak ndaw si néeg bi. Waaye musul dañ di foog di veiller guddi gi pour bañ rekk ndaw si am dara lu ko naqari. Musu ko laal, musu ko jege. Moo tax ndaw si jaaxle woon na, ndax teraanga bi mu gis ci Rabaax yéem na ko, ndax foogul woon loolu. Yërmande gi mu gis ci Rabaax yéem na ko, ndax foogul woon loolu. Mu mujj nag xaw ko ñeme tuuti, di waxtaan ak moom nag waxtaanu sang ak jaamam.
Kon mu mel ni Rabaax jàppe na ndaw si bu di sangam, nu mu ko yilifee woon ca Éthiopie. Mu xalaat ne bu nekkoon Éthiopie noonu la ko ndaw si di yilife, mu jël kilifteef googu jox ko ko ba mu jeex tàkk. Wante ndaw si mu ngi waxtaan ak moom waxtaanu sang ak jaamam, wante nag moom ndaw sa mu ngay nooyal kàddoom, léeg-léeg mu toroxlul sax Rabaax, waaye Rabaax mooy bañ rekk yëkkati ko. Wante moom Rabaax lu na ni saa su ndaw si dee wax ak moom ci kàddu yu nooy yu ànd ak yërmande ak ñeewante, cofeelam ci ndaw si di gën a dolleeku, taraangaam ci moom di gën a dolleeku. Ñu dem ci ay weer, ay weeri weer, weer yu limu, ndaw Rabaax mësul dañ di ko méngale, di ko jox xeeti taraanga yu yéeme yoo xam ni wutewul dara ak taraanga yi mu doon am ca Éthiopie ga mu dëkk. Walakin umura annaasi tajri ala gayri ma yuqaddaruuna wa yudabbiruun. Wante mbokk yi, nit léeg-léeg mu am lu mu namm te Yàlla namm leneen. Rabaax li mu namm moo di teral ndaw si, jàppee ko mu di sangam, waaye am na leneen lu Yàlla namm. Qad azmaa alfata fi nafsihi an yasira maa hadihi alfatat sirat alxaadimi almuhin maa sayidati alkarima. Rabaax moom daal fas na ci xolam ne fas yéene rek tarbiyu ndaw si comme ni ab jaam di tarbiyoo sangam. Waaye azmaa fi nafsihi aydan an hada alziwaaj laysa illa xidaacan li hada alsayid alarabi alladi araada an yuhina amiratan min amirati alxabasha. Ndeke moom itam fas na ci xolam ne sëy bi duggewuma ci lu dul rekk wor sama sang bële nga xam ne dafa bëgg a toroxal kenn ci suñu sang yi. Loolu nga dégg ci li ñuy tuddee alwataniya, nit dafa war a bëgg réewam, bëgg ay doomi réewam. Kon bul nekk ci biti mukk, nekk ak say mbokki sénégalais, nga gis kuñ cay toroxal nga ànd ca. Déedéet, danga ko war a défendre, danga ko war a jàppale ndax mooy sa mbokk. Rabaax mu ngi Màkk, waaye nag ay maamam ñu nga Éthiopie. Kon warul nangu mukk ñuy toroxal ab koo xam ne mbokkam la ci réew mi mu nekk. Moo tax mu jël ay matukaayam pour défendre tabarkalla soxna sile. Moo tax ñu ne hiya zawjuhu inda Xalaf wa adrabuhu min saadati Quraysh, wa hiya zawjuhu inda haulaai alxilmaan alladina yasuusuhum bilxazm wa yaxuduhum bilcunf, walakinaha mawlaatuhu wa amiratuhu fi ma baynaha wa baynahu wa fi ma baynahu wa bayna nafsi. Ñu ne ndaw sii de soxnaam la moom Rabaax, ndax Xalaf loolu la jàpp. Ah, waa Màkka itam loolu la ñu jàpp. Ah, jaam ya mu nekkal ci àll ba itam di liggéey jàpp nañu ne kii soxna Rabaax la. Wante Rabaax ci boppam moom jàppul ne soxnaam la, dafa jàpp ne kii kilifaam la. Loolu nag di secret mu dox seen diggante ñoom ñaar. Moo tax ndaw si dund dund bu nëtëx, ndax am na jàmmi biir ak jàmmi biti. Moo tax ndaw si mujj na comprendre kii di Rabaax ci ne bëgg ko taxul, bëgg ko soxna taxul mu laaj pour sa yëg moom, wante Défendre ko moo tax mu mujj nag radiyatan watma'annat ilayhi mughtabitatan wa ataqadathu fi damiriha muxlisatan wa saarat maahu siirata al amira la siirata zawj. Mu ne ba nga xamante ni moom Rabaax mu ngi xëy ci service su ndaw si, di gont ci service am, ci di ko neex, di ko défendre, bëgg ko lool ba gëmewu ko, jàppe ko mu di sangam. Ñu nekk ci noonu, semaine yi di dem, weer yi di dem, mu continuer ci cofeelam gu dëggu googu te sell. Nee na soxna si, tabarakallahu, dem na ba am lu mu yëg ci boppam. Li soxna si yëg ci boppam moo di ne gis na ni teraanga bi, wax dëgg Yàlla, def na ci moom mbëggeel, wante kersa tax na mënu koo génnee ci gémmiñam wax ko. Moom kat bëgg na Rabaax lool, waaye kersa tax na mënu koo wax. Saa buy waxtaan ak moom, xol baa ngiy muuñ. Bu ko Rabaax wanee gannaaw, mu xool ko, muuñ ak ñaari tuñam ngir cofeel bu mu ko ëmbal moom ndaw si ba mu jeex. Mu ngay xalaat ci xolam naan: "Kii day, wax dëgg Yàlla, doy na ma sëkk boroom kër. Su ma ko mënoon a wax ne ko man nangu naa sëy ak moom ci zaahir ak baatin, danaa ko ko wax. Waaye nag na ngeen xamee rekk natiiru jigéen moo di lum bëgg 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 rekk am kersay wax." Wante ndeki arab dafa léeb ne: ida balaga shay'u ila xaddihi inqalaba ila diddihi, maanaam lu daw ba sës, fa nga jóge woon rek ngay dellu. Kon ndaw si muñ na ba sës. Kon daal li mu bëgg moo di waxtaan ak Rabaax, wan ko ne ko daal su ma sañoon ñu wéyal sëy bi. Mu mel ni bi mu waxtaaneek Rabaax, dafa mel ni Rabaax moom rafetluwul loolu, rafetluwu ko dara. Moom daal jàppe na ne daal moom ku torox la, ku suufe la, baa doole la ci kanamu ndaw si, kon yayoowul muy sëy ak moom. Wante ndaw si moom jàpp na ne rekk nit daal buñ ko dee wax du jëmm ja, waaye xol ba la. Te comme kii xol bi rafet na, moom daal bu sañoon mu di jëkkëram. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni su ngeen gisee waay ju ñëw di ñaan si soxna, bu leen xool yére ya mu sol, bu leen xool oto ba mu gaare, bu leen xool kër ga mu tabax, xool leen ndax am na diine ak jikko. Su fekkente ni am na diine ak jikko, bu leen hésité, may leen ko. Teraanga ba leen di téye ci seen sëy ba ñu tedd, dañu soxlaal kenn dara, teraanga boobu maa ko yor te danaa leen ko jox ba mu doy. Kon ndeki boobu diine lislaam ñëwagul, yónneeguñu yonent bi, wante booba ndeke ngor amoon na, te Rabaax mii ku amoon ngor la. Ngor googu nag moo taxoon ndaw si ne ko daal su ma sañoon ñun ñaar ñu sëy. Rabaax ne ko ba ñu ma sëy ak yow, ndax moom la waa Màkka gépp jàpp, wante dafa am lu xew. Li xew moo di ne man jaam bu ñuul kukku laa woon, ci 2 at yi rek leen ma goreel. Kon nag duma mën a sëy ak yow, ndax yow gor nga Te yaa ngi bokk ci sangu Éthiopie yi. Kon nag waa Makka bu ñu réeree sa daraja, man xam naa ko. Kon bàyyi rek ma lay liggéeyal. Ndeke boobu mbëggeel gi sore na ci ndaw si, ba nga xamante ni ndaw si mënul muñ loolu. Mu bësanteeg moom ci kàddu, waaye Rabaax bañ rekk, xaw a dëgër tuuti ci mbir mi daal, dëgër ci lool. Dëgër googu nag, loolu taxoon ndaw si wax ko benn bis ne ko: innaka la taxlu fi rifqi bi wa talattufi ilayya, wa innaka la turidu al ixsaan fa tuxti'ahu ila al isaa, wa innaka la taalamu anni muxtaajatun minka ila cheyin gayri hada talattuf wa tarafuq. Mu ne ko: yow kat, sa teraanga gi dafa dem ba bëgg maa lor. Ah, dañ ne gan kay la mu bëgg mooy teraangaam, gan la mu bëgg moo di teraangaam. Gan gi bu fekkee dafa ñëw nga taajal ko mis wi, te moom ñàkk a lekk muy bëgg-bëggam, kon jëlal bool ba nga teg ko fële, terale ko ñàkk a lekk. Ndax bu fekkee bu lekkee feebar, wala lekk gi da koy gaañ, wala sawaragul ci lekk gi, kon nag lay taraangaam mooy nga bañ ko empêcher, ndax lekk gi daf koy empêcher. Kon gan, lay taraangaam mooy la mu bëgg. Mu ne ko: man tam li mu bëgg mooy sama taraanga, li mu bëgg mooy sama taraanga, li ma bëgg mooy sa yërmande ci man, li ma bëgg moo di ñu sëy. Ah, ba nga xamante ni nag Rabaax dem na ba xam ne li ndaw si wax dëgg la ci moom, ndax ci waxin dafa mel ni xawul woon a gëm sax li ndaw si wax, ndax mosul foog ne ndaw su rafete noonu, bokk ci famille bu tedde noonu, bu kawe noonu, famille taraanga, famille bu Yàlla yëkkati, dana bëggee noonu jaam bu suufee noonu, nga xamante ni xamul benn yoon tabarkalla noflaay coono rek. Ci 2 at yi rek lañ ko goreel. Moom daal foogoon na ne chance am du nekk ndaw soosu. Moo tax hunaalika inhallat dumuun gidaar min aynay alfata, walam yacrif walam yucraf akaanat dumuucu alxuzn am dumuucu surur. Ñu ne foofu nag Rabaax jooy na ba mu demee ba xam ne ndaw si ci dëggam la nekk. Rabaax jooy na, rongañam yu bari tuuru na. Ñu ne rongañ yooyu tuuru nag, xamuñu naqara tax mu tuuru wala kontante moo tax mu tuuru. Ñu ne hunaalika aydan saida damu ila wajhi alfatati fa asbaxa alayhi xumratan qaaniya lam tucraf akaanat xumratu alxajal am xumratu alibtihaaj. Ñu ne waaw, ndaw si de moom itam kanam ga mujj na xonq cur. Ñu ne ndax xonkaayu kanam ga, xamuñu ndax ker saa tax wala mbégte mu ëpp. Kon daal ñaar ñu bëggante waxtaan nanu ba seen kàddu nekk benn, te moo di ne kenn ku ne nee na moromam bëgg naa la, ka ca des ne ko maa la raw. Moo tax aqbala xalafun zaata yawm wa arafa min amriha ma kaana yuridu an yaarif. Mu ñu ne am na lu Xalaf xam. Li Xalaf xam moo di ne am na luñ ko wax ci mbiri ndaw si. Mu daldi dégg nga takk géléemam, daal di dem ci àll ba pour seeti Rabaax, surveiller itam liggéey bi mu ko jox ci àll bu rëy boobu mu war a exploiter. Bi mu ñëwee, gis na ne Xalaf liggéey na liggéey bu am solo. Gis na ni itam production bi am foofu Yéeme na, ndax goneem googu di Rabaax dafa mën a liggéey te dafa nekk ko xereñ. Ba mu ñëwee nag, kontaan na ci surgaam boobu, fas yéene ko nag jox kada bu rëy, ndax daf ko liggéeyal liggéey bu rëy. Mu mel ni bi nga xamante ni waxtaan na ak Rabaax moom Xalaf, mu ñëwee ci tool boobu.